Bi la rab bi waxee ni la jëlal birig dóoral sa yaay, nga ni ko rab du ma def loolu. Léegi ndax rab boobu bu la waxaatee jëlal birig nga dóor sa yaay, loo koy tontu?
Dama koy ne xam nga lan la, bu ma fontoo de, man bëgguma yenn yi bu ma ko di defloo. Yaay moo la ëmb 9 weer, benn ba ñëw xaw la rey, loolu laa koy wax.
Mbaa waxoo loolu rek ngir li nga nekk fii?
Bàkki Seydina Mohamed, Pape, yow melan doo am dara lu la naqadi si man. Bu ma delluwaatee suñu kër, sama yaay du la woo sax, damay nekk nit di fóot di sang, bu ma yeewoo ndekki ba suur, jël sama yére fóot ba mu set, daa di weer. Bu xol bu togg añ jotee moom am na jànk sax, man bu ma yeewoo midi laa yeewoo, du ma def dara. Xam nga kii yi laay jël moo tax garab yi.
Waaye mbaax rek lañ leen ji. Nee naa la kër gi ba mu daj ñi fi nekk ñëpp bokk na ci ñi ki ma gën a sonal mooy Aïda. Te ki mu gën a sonal ci kër gi te rabam seeni bagage àndul mooy ki koy toppatoo guddeeg bëccëg suba ak ngoon, muy ki nga xamante ni mooy soxna Aïda Ndiaye. Sa digganteeg Aïda?
Sama diggante ak Aïda dañuy rayante rek, dem dañoo dem ba hôpital di rayante, waa hôpital bi dañuy seetaan. Ma ne ko nii la ñu dëkkee, dañuy xuloo léegi, rayante léegi, àndaat léegi. Leen kon nag papa, yal na la Yàlla aj ca kaw, ni nga aje njabootu jàmbur gi, yal na la sunu borom Yàlla aje noonu ca kaw. Ku lay séntu yal na xàddi.
Dama doon jaay.
Waaw, Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Yaa ngi def liggéey bu extraordinaire ci Sénégal. Waaye nag kii dafa bëgg nga defar ay diw yoo xamante ni 200 lay jar. Kon kuy laajte ci Sénégal xeesal buy xeesal, demal ci Maam Ndiaye Savon, nee na 200 la koy jaayee. Looy wax Maam Ndiaye Savon? Maam Ndiaye Savon xam nga?
Maam Ndiaye Savon xam naa ko waa.
Maam Ndiaye Savon, ndax ma xam nga Maam Ndiaye Savon?
Ndax xam naa Maam Ndiaye Savon, xam naa ko waa. Liggéey togg, mun naa fóot, mun naa fobeere, mun naa def ba mu baax daal, mun naa def ba mu set daal.
Dégg nga indo?
Non, dégg naa indo noonu rek.
Kari jahan.
Dégg naa indo tuuti rek.
Waa kari jahan.
Ah?
Kari jahan.
Kari jahan. Ah, kari jahan jahan में प्यार है ko.
Waa déggal ma tey la ree ba dee.
Waaye.
Léegi looy ree?
Ah, xanaa lool rek.
Duma dal ndax sàkkuwuma ko, waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma waar mooy ma nangu. Suma sañoon yaay boy dund yaay teral la yaag suma baay, waaye buur Yàlla ma teg nattu, na ngeen ko ko nangul, moo xam lum ci namm.
Ndimbal ak yërmande mbokk la gën a yittewoo, ñii ku leen mën a seetaan yittewoo. Dimbal li ko yaa ko tane, xool ci tawat bi mu ame. Doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel, de ko dal ku mu dal ku la gën a yittewoo. Ñii ku leen mën a seetaan yittewoo. Dimbal li ko yaa ko tane, xool ci tawat bi mu ame. Doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel, de ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal. Bul ko xatal de ko yaatal nga la, bul ko bundu xatal nga la fexel. Bokkoo ci tasel nang ko yéene jàmm, bul ko fexel.
Suma sañoon yaay boy duma dunduli te duma mel ni, waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma waar mooy ma nangul ko.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki amee internet yi nga xamante ni ñoo baaxoo ak a topp Pape Niang Social, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar te di leen warmaal, di am mbégte ak xol bu sedd lool jàkkaarloo waat ak yéen ci ki nga xamante ni moo di sunu doom ji, di sunu rakk, di ki nga xamante ni mooy Jaaga. Ay atam toll ci 19 at, moom Jaaga. Ñu jële ko woon fële ca Yëmbal mbeddu Faas, ginnaaw jumaay Serigne Touba ji nga xam ni moo nekk foofu. Moom Jaaga, li taxoon ñu demoon jëli ko mooy fitna gu tar te metti Gum doon dund ak ay mbokkam, yaayam noonu, te yaayam wérul, papaam it noonu, mu leen di génneel yat wala kuur, di leen laaj 3000 francs wala 2500. Suñ ko amul, ñoom duñu yendu ci jàmm te duñ ci fanaan. Jaaga nekk koo xamante ni seen waa kër dem nañ ba ragal ko ngir lan ni nga xamante ni noonu lay dundee ak ñoom. Waaye bi ma ko indee fii ak léegi, dama remarqué ci Jaaga loo xamante ni xam naa ni fii ci kër gi Jaaga mënu fi yàgg, parce que ñun ñëpp ay nit lañ te ay doomu aadama lañ. Jaaga mii ngeen gis mu toog, naam am na feebar, mais depuis bi mu ñëwee ci kër gi fii, dama yaakaar ni feebar bi daf koo bàyyi ca seen kër. La nga xamante ni moom la daan dund foofu yëpp, loolu noonu yëpp fii gisuñu ko ci moom. Naam loolu lu am la, ndax yaay bu demee ba jaaxle ci doomam, bëgg a tàqalikook moom ngir nekk ci jàmmam, wax dëgg fa Yàlla feebar la. Te moom Jaaga ci boppam xamal na leen ni moom li muy def tayu ko. Nañu delluwaat tuuti seetaan vidéo bi nga xamante ni moom la ñu defoon ak Jaaga ba nu ko jëlee fële ci seen biir kër ca la mu waxoon.
Xam naa la koy, waaye dafa wóorul. Bàyyi ma toog, sama yaay laa xam na, sama yaay ñëw ñu dem, bu ñibbisi jotee ñu ñibbisi. De bii nga gis mooy sama néeg. Ba ma tëddee di nelaw, sama rab bi danaan jugal, jugal nga dem songuwaat ko, jugal. Ma ne ko rab déedéet, duma ko songu, ndax ëmb 9 weer benn ba ñëw xaw la rey, metti na.
Rab bi moo lay digal?
Rab bi moo may digal lool. Mu ne ma dóoral sa yaay, da ngay jël mool dóor ko ko mu dee, mu sedd guy. Loolu la wax.
Sa rab bi nu mu tudd?
Sama rab bi amul tur, waaye rab la daal, rab bu ma sonal la.
Dina la bàyyi ci jàmm.
Waaw, loolu laa bëgg de.
Kàddu yi moo tax ñu dem jëli Jaaga ci seen kër, andi ko fii ci kër gi. Mu daw yaram lool, mu xamal ñu ni moom li muy def tayu ko, te rabam bi moo ko koy sant, naan ko jëlal mool, demal dóor ko sa yaay, jëlal kuur, dóor ko sa papa. Ñoom nag dem nañ ba nekkatuñ ci jàmm guddi, nekkatuñ ci jàmm bëccëg. Wante li ma gën a frappé ci kaawu Jaaga, bi ñu ko indee fii dès le premier jour, Jaaga day naan ay garabam, te yaayam xamaloon na ma ni Jaaga bu rendez-vous am jotee hôpital psychiatrique bu Thiaroye, moom mooy demal boppam ba hôpital jël li nga xamante ni mooy ay rendez-vous am. Garab yi nga xamante ni moom lay jël, moom Jaaga xam na garab bu ci nekk nan la ko war a jëlee, xam na gardénal bi nga xamante ni mooy tee mu crise, xam na yeneen garab yi nga xamante ni moom Jaaga mi ngi koy jël. Wante li ma marqué ci kawu Jaaga mooy depuis bi ma ko indee fii ak léegi, dama sentir ci moom sori gu mu sori ci xolu yaayam, sentir ci moom bëgg gum bëgg yaayam, ndax minute bu nekk Jaaga day ñëw. Premier jour bi ñu ko indee, amoon nañ tuuti problème, parce que équipe bi may àndal ba ci wuri baax nee na ko grand wol leen ma sama yaay, man mënumaa tëdd te gisuma sama yaay, mënumaa tëdd te gisuma sama yaay. Jooy fi jooy yu méttee métti ni tey na nii laa nar a fanaanee, tey du ma gis sama yaay. Man xawma sama yaay ci lan lay fanaan tey, fanaan te man sama yaay gisuma. Dimbali leen ma ma gis sama yaay, man amuma ku dul sama yaay. Jaaga bi muy wax loolu, man fi ma toog sama yaram baa ngi daw, mënatuma ko muñ, mënatuma ko maîtriser, parce que xam naa li ci diggante ndey ak doom jege yooguñ jege. Noonu ñu jox ko ay garabam mu naan. Bi mu naanee ba ci ëllëg si mu yeewu, fajar la yeewu, te garab yi soo ko naanee gën ngaa néew 11 heures wala midi nga yeewu, mais Jaaga mënul nelaw. 5 heures du matin la yeewu, fëgg sama bunt ni ma xam naa ni da ngeen may téye, mais wol leen ma sama yaay sama xel dal, wol leen ma sama yaay ma dégg ko rek sama xel dal. Noonu laa jël sama téléphone ni ko Jaaga teel na, ma woo beneen numéro boo xam ni sama numéro la, fay téléphone boobu pour mu mën a dégg ni boîte vocale laa jot. Ma ne ko xam naa heure bi dañoo yeewoogul, bàyyil ba ci kanam. Bàyyil ba ci kanam googu noonu Jaaga heure ndekki jot ñu jox ko mu lekk.
Jaaga nanguwul lekk. Ñu forcé ko ba sonn. Jaaga ni man duma lekk te sama yaay joxuma ko. Man su ma mësee lekk rek sama yaay moo ma ko jox. Kon tey ngeen di ma jox lekk nii te seen kër gii baax ngeen trop, mais gisuma fi ku ma xam. Man sama yaay rek laa xam. Papa Pape Niang, dimbali ma nga yóbbu ma ci sama yaay. Ndeysaan, ma ne ko waa dalal. Ñu dem ba mu naaj, ma woo yaayam téléphone. Yaayam baat ba ma tontu moom tamit moo ma gën a sax dugal man chrono, parce que yaayam li ma tontu mooy li ma doomam ji wax. Yaayam lu ma wax dane ma moo ne Pape, man day bi Jaaga demee ak léegi manqué na ma manqué goo xam ni dafa sori lool ci sama biir xol, te Jaaga xamul ku dul man. Moom nelawul xam naa, waaye man tamit nelawuma ba bët set. Ma xam ne Jaaga sori na lool ci yaayam. Ma fas yéene koo déglu, laaj ko ay kàddu, ngeen déglu ko ak xel, te su ngeen ko dégloo ngeen wax ma lan mooy seen xalaat. Te dinaa ko laaj ndax bu delluwaatee seen kër dana nekkee nam fa nekkee woon, waaw wala déet. Ndax rab yi nga xamante ni moom lay wax ni moom lay gis fii de, gisuñu ci moom benn trouble, moo xam rab la, moo xam agressivité la, moo xam di waxtu, moo xam dara, gisuma ko ci moom. Li ma gis ci moom daal mooy bëgg gum bëgg yaayam, te yaayam wéetal ko lool ak papaam. Ñaari baat ñett, soo bëggee mu lekk sax da ngay woo yaayam téléphone ba mu dégganteeg moom, mu soog a mën a lekk. Ñu daal di déglu Jaaga. Jaaga, maa ngi lay nuyu.
Pape, maa ngi lay fay.
Tey neexoo xàmme.
Waaw, man maa mel noonu, man sol mu jongo ma, maa mel noonu, bàkki borom Touba.
Wallaay ndeysaan, barki borom Touba, mu nekk lu ama ama am solo. Ndax Jaaga, mën nga ma wax sa digganteeg sa yaay?
Ah, sama yaay moom ku ma jege la, sama xol la, sama lépp la. Moo tax ma dem psychiatrie bu Caaroy. Tey jii bu ma demee ba may naan largatil ak gardana ba sama xel dellu si waat, Yàlla ak sama yaay la. Sama yaay mënuma koo fay, Pape, mënuma koo fay. Des fois nag man ak moom dinañ jàppante, dinañ xeex, waaye lu maanaam lu waral lool ay xët-xët rek la. Après ñu àndaat, bu ma amee xaalis daal di koy may, ñu daal di àndaat.
Ngeen daal di àndaat. Lu sababoon ngay fitnaal sa yaay?
Lu sababoon may fitnaal sama yaay, loolu des fois ay période rek la, ay période la, ay période. Des fois du ma nekk en l'aise, waaye des fois sama xel day ñëw, may toog di ree di xàppi, moo lay wan ne sama xel dellusi na. Waaye boo ma fekkee ma mer ba funki ba ñàngal, xamal ne rek dama nekkul ko kon boog ak comprendre rek, waaw.
Ak comprendre. Mu mel ni bi nga nekkee seen kër da nga doon wax ni rab bi moo lay digal pour nga dóor sa yaay xeer wala birig. Ndax rab boobu noonu mi ngi fii ci kër gi wala?
Ah, ba ma ñëwee fii laa xàppi nees, waaye gëm naa ne bu ma delluwaatee suñu kër dinaa mel na ma meloon, xàppi, du ma xuloo, du ma xeex.
Est-ce que bu ma la bàyyee nga delluwaat seen kër, est-ce que doo continuer def li nga doon def?
Non, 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 duma ko def, mar détail duma ko def.
Lu tax doo ko def?
Yow yaa ne, ah, yow yaa ne bu ma ko defee da ngay taal sa oto nga daal di may ñëw jëlaat si. Loolu nag laay bañ, looloo tax man la duma ko def, waaw, duma ko def.
Léegi doo ko def, te yow xam nga ni doo ko def. Man wax li ma la wax leer na, nee naa la su ma la yóbbuwaatee seen kër ci sa kanamu yaay ba nga saaga ko, mbaa nga xas ko, mbaa nga dóor ko, mbaa nga wax ko dara lu ko metti, bu ma ñëwee bu ma la jëlee maa ngi lay yóbbu fële ca Saalum, ca àll bu weex ba, foo xamante ni boo fa demee Jaaga da nga bëgg a gisati sa yaay mu tëla. Beneen bi nga xamante ni moom la lay laaj, bis bu njëkk biñ la indee ci kër gi nga ni ak dee doo fanaan ci kër gi, da ngay dem sa yaay, ndax mën nga ñu ci dellu si waatal nu mu demee woon?
Waaw, ko boo gisee ma doxalee noonu, sama xol dafa jege woon sama yaay, mais même sama papa ji ma jur, bugguma dara lu ko naqari, bugguma mu feebar, bugguma dara. Des fois su ma toogee ba ma fa nekkee, dama daan jënd saama mu banaana wala saam pam, daal di ko koy jox, man ko papa am lekkal li, maa la ko may si xol bi sedd guy. Waaw, loo tax ma jox, moo tax ma defee ko noonu.
Loolu moo tax nga defee ko noonu. Li nga sañse li muy rafet rafet, sa benn xarit bu ñuy wax Adja dëkk fii ci Mbour, fi jàkkaarloog stade Caroline Faye, mu wooma ni ma Pape, man ak Jaaga ñoo tolloo, moo tax ma bëgg ko may sama ay yére. Te boobu sax fekkoon na ma joxoon ñoom Bonheur ak ñoom soxna Ayda ñu dem marché Mbour di la utal yére, mais amuñu woon yére. Looloo tax ñu jaar ci moom mu jox ñu lii nga sañse lépp. Ki nga xamante ni moom moo di Adja nee na suba ci suba balaa ngay dellu Dakar moom Adja dina ñëw seet si la. Leneen li nga xamante ni moom laa la bëgg a laaj, lan nga ma mën a wax ci sa papa, fan la toll ci yow?
Ah, papa de moom du fowukaay. Sama heure rendez-vous bu jotee moom moo jàpp sama loxo yóbbu ma. Sama papa bañu ma benn yoon. Bu nekkoon sama yaay day cagatu wala day njaaloo du ko takk ci farata Yàlla sunna Muhammad, waaye dafay sëy rek te Yàlla tax, day sëy rek te Yàlla tax, waaw.
Day sëy rek te Yàlla tax. Léegi comme day sëy te Yàlla tax, te rab bi nga xamante ni moo la doon defloo yenn yi, ana rab bi?
Ah, man de ba ma fi ñëwee ba léegi gisuma rab, gisuma dara. Toog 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 lekk laa xam, lekk ba suur. Yéen moom ngàcce ngaalaama, Pape yow moom ngàcce ngaalaama. Ba ma fi ñëwee ba léegi de jooyloo woo ma, xosi woo ma.
Jaaga, dama bëgg nag nga wax ma lu leer, nga wax ma ci sa rab boobu noonu. Comme moom rab ja keroog bi la rab bi waxee ni la jëlal birig dóoral sa yaay, nga ni ko rab du ma def loolu. Léegi ndax rab boobu bu la waxaatee jëlal birig nga dóor sa yaay, loo koy tontu?
Dama koy ne xam nga lan la, bu ma fontoo de, man bëgguma yenn yi bu ma ko di defloo. Yaay moo la ëmb 9 weer, benn ba ñëw xaw la rey, loolu laa koy wax.
Mbaa waxoo loolu rek ngir li nga nekk fii?
Bàkki Seydina Mohamed, Pape yow melan doo am dara lu la naqadi si man. Bu ma delluwaatee suñu kër, sama yaay du la woo sax, damay nekk nit di fóot di sang. Bu ma yeewoo ndekki ba suur, jël sama yére fóot ba mu set, daa di weer. Bu xool bu togg añ jotee moom am na jànk sax, man bu ma yeewoo midi laa yeewu, du ma def dara. Xam nga kii yi laay jël, moo tax garab yi du ma def dara, nelaw rek waaw.
Est-ce que du li nga nelaw moo tax nga boole ci feebar bi beneen feebar bi nga xamante ni moom la ñuy woowee réew ba dof?
Waaw, feebar bu ñuy woowee réew ba dof, ah kooku moom Yàlla rek a xam, mbirum Yàlla la. Waaye man moom ku ne dama réew, kooku doo sama mbokk. Waaw, damay xam ne dama lay bàyyi ak Yàlla rek. Kon ko Yàlla moo ma teg feebar bi, damay xaar ba mu teggi ko rek. Bu ko teggee baax na, bu ko teggul wasalaam, ndax moo ma ko teg, teguma ko sama bopp.
Feebar bi lan la lay def loo?
Feebar bi des fois mu merloo ma, des fois ma xuloog sama waa kër.
Comme nag comme ba léegi da ngay xuloog seen waa kër, kon bàyyi nga toogaat.
Ah, man maa la jox exemple rek, dama la jox exemple. Xuloo su ma delluwaatee du ma xuloo waat de, danga ma laaj ma tontu la. Yow yaa ne ma feebar bi na la lay defloo, man la des fois mu boole ma ak samay waa kër, loolu la may defloo.
Loolu la lay def loo, ndax léegi boo delluwaatee ba tey comme ni nga doon dundee, xam naa ne loolu moom am nga changement, ndax fii ci kër gi lan nga fi jàngee?
Fii ci kër gi ba ma ñëwee nital nañ ma, def nañ ma sa jeeg yi, defeef nañ ma comme seen bopp, xiifaluñ ma, maraluñ ma. Ba ci kee toog sa ñaareel bee toog bonheur. Waaw, moom it heure bu ma yeewoo jaaga noo def rek, noo def rek. Xam nga kooku maanaam pap ku la yëg moo moom moo lay laaj loolu. Waaw, koo xam ne yëggu la, faalewu la, du la laaj loolu. Man maa wax li man jaaga.
Wallaay yow Jaaga yaa wax lii mu nekk lu ama am solo. Sama gars yi daa mel ni yéen a ngi gis Jaaga tey dafa belli, tey dafa macha allah, tey moom Jaaga fi nga génn moom dafa rafet. Ndax wax dëgg Yàlla lii mooy sunu mbégte, mooy taxawu jaamub Yàlla te Yàlla suñu borom rek tax. Ginnaaw si nag Jaaga pare na pour delluwaat ci ay mbokkam. Lan nga fas yéenee tàggatoo ak waa kër gi?
Ah, man de maa ngi leen di tàggu, ndax ba ma fi ñëwee ba léegi so kii lu mu tudd sax bonheur mais mi ngi may jox ma lekk, mi ngi may jox ma naan, ak keneen ki ko am yaram ki may waa may tamit mi ngi may xelil café, jox ma mburu, waa di ma toppatoo, jaaga lekkal lii, jaaga lekkal laa. Fii sa kër bu sangu jotee mu ne ma demal nga sangu. Loolu ku la yëg moo la koy def. Lu ma nekk malade mental mental mental, Am naa tuuti xel, dafuma gën a jàpp ma pantongalu ma waaw.
Lekkoo ci mbalit.
Lekk ma si mbalit, taxawaalu ma si ay mbedd. Boo tey jee boo demee ba buun si lal bu nooy laay xalangu, sama ventilateur ëpp ma. Voilà, loolu lépp nag sama liggéey nday moom moomu ko kii.
Sa liggéeyu ndey boobu moom moo la ko may. Léegi dama bëggoon ndeem yow sa yaay ku sori la ci sa xol, nga woyal ko mbaa nga taasul sa yaay, ndax tamit ñi nga xamante ni ñoo ngi am yaay di ko fowee, mbaa ñu am seen yaay di ko toroxal, mbaa ñu am seen yaay di leen manque de respect, nga woyal sa yaay ngir ñooñu ñu jël ci woy boobu référence pour ëllëg ñu xam ni kat Jaaga mii donte ni am na tuuti feebar, waaye ba tey xolam ak bëgg-bëggam yëg-yëg mi ngi bàyyi xel ki nga xamante ni moom moo di yaayam. Lan ngay woyal sa yaay?
Sama yaay awma kudul sama yaay, ëmb na ma mooñ yaay, metti lool ci moom yaay, yaay dugal ma diine yaay, yow laa di way, yaa ma ëmb yaay 9 weer yaay, teg na la mettit yaay, sonal la tamit yaay, jooy loola tamit yaay, jërgërlu na yaay, jërgërlu na yaay, masha Allah.
Macha Allah, jéggulu naa yaay. Wallaay ndeysaan, gis nga ko gaa yi nag seen gaa yaa ngi dem, ndax xam nañ lan mooy yëg-yëg ci yaay. Xam nga kañ ngay xam lan mooy njariñu yaay? Waxuma sax muy dund doo ko xam, waxuma sax mu tëdd feebar mënoo koo faj doo ko xam, waxuma sax mu nekk ci ay jafe-jafe doo ko xam, waaye bis bu la dëddoo woon la ginnaaw, génn àdduna, mu leer la ni dootoo gisati sa yaay, mu leer la ni dootoo gisati sa baay ni Pape Niang, nan nga koy dundee? Mu nekk loo xam ne lu metti la. Am na baay yoo xamante ni mérito wu ñoo am doom, ndax dañuy am doom di ko fitnaal, seen soxnaay tax ñu am problème ak yaayi xale bi, donte ni tàggoo nañ, léegi ñuy jël di venger wu soxna soosu ñu tàggool te mu jural leen doom, léegi dañuy venger wu ci xale bi. Seeni doom yi wujju la ñuy gën a fonk, teg leen ci kaw di leen gate, waaye seen doomu aaw bi ñu tàggool jël ko def ko mbaam, di ko traité comme xaj, jaral na leen ñu génne ko mu fanaan ci mbedd mi, ñu di ko agressé, di ko sàkku, du am fenn fu mu nekk muy toltolaan. Am na baay yoo xam ne ñi ñàkk doom nañu muñ, ñi ko Yàlla joxul nañu muñ, ku ko Yàlla joxul daa gënul ci yow. Jarul ngay wër ci àdduna bi fu nekk nga dugg fa, nangul ni nattu bii ma dal Yàlla moo ma ko teg, te li tax mu teg ma ko, teg na ko samay moroomi moroom, du man rek la ko teg, kon warulaa metti. Muñal, jëlal sa xol bi nga feesal ci Yàlla. Amaana bu la Yàlla joxoon doom jooju nga jël sa xol bi def ko ci génn ci Yàlla, te Yàlla xajoowul ak dara. Xol palaasu Yàlla la, loo ci def lu dul Yàlla, billaay lazi laa ilaha illallah du fees. Xol bu ca Yàlla jógee kàmb gu xóot la cay bàyyi. Moo tax Sénégal li ëpp ci nit ñi bëgg naa Yàlla, bëgg naa Yàlla gi, boo làmbee seeni xol fekk fa xolu keñaan. Bëgg naa Yàlla du ay wax, gëm la, yëg ak dund. La maam Cheikh Fall waxoon daa bay maam Seynabou Ndiaye Gànjar ak Cheikh Ahmad Bamba, mu ni bëgg, gëm ak jëf fu waay yegg rek moo la fa yeggalee. Kon nañu bëgg Yàlla te koy jëfal te gëm ko nag. Loolu moo ñu yokk li zahirin wa baatinan. Lan ngeen jëlee ci lii nga xamante ni moom la ñuy taxawoo ñi nga xamante ni dañoo wéradi? Xool leen Jaaga, sang Cheikh Moussa Diagne, tey ci suba dañuy waxtaan, fekk maa ngi tiital Jaaga, woo naa sax police, lu nekk def naa ko ngir lan? Jaaga moom ci wàllu boppam mu bàyyi xel ni bu fu jógee su delloo melaat na meloon, ñun buñ ko jëlsee danañ melaat ñun nu ñu neex. Waaye xëj na Jaaga dafa gisul woon ku mu ragal, moo taxoon mu doon def lu ko neex. Waaye tey gis nañu mu ragal, gëm naa ni bu delloo dina ci tirer leçon bu am solo. Complicité bi nga xamante ni moom la Jaaga am ci digganteem ak yaayam, képp ku ko am sàkku naa ci yow nga jàppale Jaaga ci yaayam te Yàlla tax.
Lan nga koy jàppalee? Mooy jëndal leen ravitaillement dundu, ceeb bu doy, suukar su doy, meew bu doy, te waa koñ ba ñu bañ koy xoole bëtu dof, di ko xoole bëtu ku ñu bëgg. Jaaga bu nekkoon fii ci kër gi weer, billaahi àdduna yëpp bëgg ko. Weer, waxuma la fan yu néew yim fi def rek, nit ñi bëgg nañ ko ba noppi. Nit ñi bëgg nañ ko ba pare, te bu fi nekkaatoon weer, allahu akbar. Loolu nag ak sant Yàlla la, sant Yàlla la bu wér a wér a wér a wér a wér. Loolu nag ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Jaaga, xam nga lan laa lay di?
Waaw.
Boo demee nga jàpp sa yaay.
Waaw, naa ko jàpp.
Ma bëgg nga téye ko sa 15 loxo.
Incha Allah.
Di ko bégal te bañ ko merloo.
Incha Allah, naa ko def.
Di ko jàppale te bañ ko sonal.
Dinaa ko def bu baax.
Di ko taxawu, nekk ci wetam.
Dinaa ko def.
Jàppale sa papa.
Incha Allah.
Nekk ci wetam.
Incha Allah.
Bul uti benn xarit bu dul sa papa.
Incha Allah.
Bul uti benn xarit bu dul sa yaay.
Dëgg la, naa ko def.
Sa yaay lu mu la digal jaaga bul xaar.
Waaw, dinaa ko def.
Soo ko defee njariñ rek nga ciy jële.
Dinaa ko def.
Sa papa lu mu la digal bul xaar.
Waaw, dinaa ko def.
Ndax soo ko defee njariñ rek la lay Tey jii jaaga jàng nga Alxuraan?
Incha Allah. Waa, jàng naa Alxuraan kay. Xaar Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, suñu yenente Yàlla bu tedd bi nee na bu ñu yàlla islaam tabaxee nañu lislaam allah xam si juróom saxaadatu allah ilaha illallah, mooy nga sedd ne Yàlla kenn la, wa anna Muhammad Rasulullah, Muhammad Yàlla ko yónni, ihaami salaati ak taxawal julit, ihaami zakaati ak joxe azaka, wasawmu ramadaana ak woor weeru koor, wa hajjil bayti ak aji màkk. Sadaqallahu.
Wallaay ndeysaan, mu nekk lu ama am solo, mu nekk loo xamante ni ba tey mbégte la, mais maa ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanalal ma suma njaboot gi ma Yàlla suñu borom booleel. Malade yi mënoon naa leen fi indi ñu xat fi lool, te fekk na ñoom ñoo leen di xatal, waaye amul benn malade bu ñëw ci kër gi fii ba génn fi dem gis ni da nga xatoon bi nga nekkee ci kër gi. Amul. Ndékki biñ may defal man, ndékki boobu ñoom moom la ñuy ndékkee. Añ biñ ñuy defal fii kenn du fi ber kenn, donte ni sa comportement sax baaxul, kenn du fi ber kenn, parce que ñun ñëpp ay jaam lañ tamit, ci Yàlla lañ jógee. Nañu xalaat bis bi nga xamante ni daañu takk sunu ñaari tànk, takk sunu ñaari loxo, wa gas pax ba mu xóot, sunu jëmm yi xeeñ xunn, ñu bañ xeeñaay boobu déranger ñi ñuy denc, ñu ñuy parfum. Waaye buñ ñu dugalee ci biir pax yi ba suul ñu dem juróom-ñaari jéego, lu fa waay defoon mbaa nga wax ko te du jaamu Yàlla, te du ragal Yàlla, te du gëm Yàlla, te defoo ko woon te Yàlla tax, danga ko réccu. Waliyaasu billah. Kon nag ñu ngi leen di soññ ci mbaax, di leen soññ ci laabir, di leen soññ ci dimbalante. Pape Niang nii mu def juróom-ñetti malaat ci benn biir kër, su ko sénégalais yëpp defoon kenn dootul nekk ci mbedd. Su ko sénégalais yëpp defoon kenn dootul dox Sénégal ba dajeek benn jaam bu nekk ci mbedd tumuranke mbaa mu torox. Mais nag xëj na xol yi la, mbir yi xol bi la. Dama gëm ni rek xal bin salim, xol bi set na, xol bi sell na. Saabu du fóot boppam, waaye dama gëm man may kan. Mbaax gii nag bu mu leen yéem, mbaaxug Yàlla rek lay wone. Liggéey bii bu mu leen yéem, jaamu Yàlla rek lay wone. Wallaay lazi laa ilaha illallah. Sant naa sama njabooti bopp gépp, képp koo xamante ni yaa ngi ci kër gi fii, sant naa la, gërëm naa la. Sant naa ñi nga xamante ne ñoom laa fi nekkal, jiital ci soxna Ayda Ndiaye, teg ci ki nga xamante ne mooy moom bébé d'amour chéri di soxna Njéeme, soxna Maymuna Baaji ak mbooleem njaboot gi ci kër gi, teg ci ki nga xamante ne mooy Baye Paté Souma, Baye Wuri Ba. Mention spéciale à tous les membres de l'association An Taxawu ñu wéredi, waaye plus particulièrement waa cas urgent, Baye Sawru, Baye Ahmed Sougou, sang Moussa, sang Cheikh Moussaïn Diagne, Baye Mbaye Kanji, gis nga ko, ki nga xamante ni mooy Papa Abdoulaye Mbaye ak ki nga xamante ni wax dëgg Yàlla mooy Yaadama Sène. Lii mooy sant Yàlla ci man. Lu nit ñi mën a wax nag ci mbedd mi sax, du ma wax sax nit ñi, benn nit mënta fay taal bu Yàlla taal. Moom da ciy dem ba sax taal bi taalaale ko moom.
Waaye ñu sant Yàlla rek, sant Yàlla, nañ sant Yàlla. Dégg nga ko de, Ndongo Lo moo ko way, nee na dëkkub bànneex boo gis yoon wa dafay tiis. Soo ko ñemee di nga bànneexu, waaye soo ko ñemewul doo dem bay bànneexu. Kon nag dañu dem, on n'a pas le temps nekk fii di tontonte, on n'a pas le temps nekk fii, temps ba ñuy toog sax di jël vidéo di tontu, am na ku ñu war a dimbali te di ko lor. Moo tax ñun ci ndimbal rek la ñuy dox, te Yàlla suñu borom rek tax. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ni deuxième partie bi ki nga xamante ni moom moo di soxna Aïda Dieng mi nga xamante ni dafa war a ñibbil nag ki nga xam ni mooy borom këram, mooy deuxième partie ci émission bi. Kon nag Diaga, ndax kontaan nga ci man?
Waaw, man de mënuma laa fay, mënuma laa fay de, ndax ba may ñëw ak ni ma mel nii bokkul. Ku ma xool xam ne kër Pape Niang laa jóge, te bu ma eggee dinaa ne suñu waa kër, kër Pape Niang def ma dara, lekkal naana am xaalis a ngi nii, waaw.
Mais kontaan nga?
Kontaan naa, waaw.
Sa xol sedd?
Waaw, sama xol sedd na kay.
Incha Allah suba da ngay delluwaat ci sa wetu yaay.
Incha Allah.
Ca incha Allah mi ngi noonu, suba Diaga dina dellu ci wetu yaayam. Ndeysaan, te gëm naa ni yaayam dana ko jàppale, xam naa yàgg na ko jàppale, waaye li ma leen di ñaan rek mooy ngeen comprendre ko tuuti rek te Yàlla rek tax. Su Diaga meree sax, jël leen seen téléphone ngeen woo ma balaa ngeen di def benn réaction. Yaayu Diaga, yal na la Yàlla fay, yal na Yàlla may la wér, fëgg sa bopp, delloowaat la ak sa sago. Bëgg naa Diaga ubbi compte TikTok incha Allah. Amul téléphone, dinaa ko jëndal téléphone suba incha Allah, mu am téléphone, ma di ko woo, di ko dolli, di ko xelal, di ko bàyyiloo xel, di ko moytuloo lu baree baree bari moom Diaga, ngir mu gën a mën a jege yaayam, jàppale ko, soutenir ko, taxawu ko te Yàlla rek tax. Waa koñ bi nga xamante ni fa la Diaga jógee, jël leen ko ngeen taf ko ci seen bopp, def leen ko seen xarit, def ko seen mbokk, jàppee ko ni seen bopp te Yàlla rek tax. Su boobaa li ko dal dana gën a woyof ci moom. Kon Diaga dinañ ko namm lool suba incha Allah. Diaga danañ ko delloo fële ca wetu yaayam. Jërë ngeen jëf.
Ku la gën a itewoo ñii, ku leen mën a seetaani tewoo, dimbali ko yaa ko tane, xool ci tawat bi mu amee. Doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel di ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal. Bul ko xatal de ko yaatal nga la, bul ko bundu xatal nga la, fexeel bokkoo ci tasel nang ko yéene jàmm, bul ko fexeel.
Suma sañoon yaay booy, duma dunduli ta duma mel ni, waaye buur Yàllaay tege nattu ni mooma ko teg, li ma war mooy ma nangul ko.